19 angle 20 jàpp ba rue 18, muy mbir mu doy waar. Jaaykatu légume, jaaykatu fruit, jaaykatu tissu, jaaykatu poudre mbuut, ñëpp pëccëxoo, jaxasoo ci kaw mbedd mi. Rax ci dolli ndoxu taw ak ndoxu foos ñu ci lal ci kaw di jaay seeni légumes, seeni fruits ak seeni produits. Mu doon situation bu doy waar. Dem ak dikk bi nag, daanaka oto du fa jaar, nit mënu fa jaar, ndax xat na. Rax ci dolli ndoxu taw ak ndoxu foos yi nga xamante ne mi ngi fay gilli. Ñoom jaaykat yi nag ñu ngi fa di lal malgré li nga xamante ne ñu ngi koy dund jafe-jafe yi.
Ndox bi kay sonal nañu trop. Ndox bi daa bu commencé taw, ñun ñii ci biir ndox bi la ñuy tëmb di jaay. Te ñakas pexe pexe la, boo amulee looy jëfantu looy def, ñakas pexe da ngay dem tëmb ci biir ndox mi.
Ko defut man ndox mi mën na am 4 jours, 3 jours ba jëm 5 jours. Des fois da nga fay jaar nii, boo amul mouchoir nii wala comme sarbet bu ndaw bi nga yor nii, boo ko tegul sa bakkan yow dootoo nooyi. Bilaay day metti lool, yaa ma gën a xam daal, yéeme na lool.
Ak ndox mi ni xemm rek, nu ngi nii gisuñu benn client. Ba nu xëyee depuis 5 heures du matin ba léegi nu ngi nii di jànkonteeg ndox mu salte mi ak mu tilim mi. Client bu jógee nii ñëw bëgg a jëndit, gis ndox mi daal di wàññi ko.
Ci loolee rek ñoom jaaykat yi ñu ngi wëy di jaay seeni bagage, donte que sax clients yi bu taw bu nawetee duñ fa dugg, duñ leen gis, waaye ñoom dañuy débrouiller wu rek ngir ut ay pexe ngir ñu mën a lal seen clients yi mën a dugg ci marché bi.
Daal te boo tegut palette, clients yi dañu mën a taxaw mën a jënd. Te pour ñu nga am palette yooyu noonu, il faut que da ngay jaay mën a di jël palette tegal leen ci ñu mën a taxaw gam nga gis. Waa ñun ñoo koy jënd, boo ko jënd doo gis ku ko jënd. Benn 4000 lay jar. Ak dëkk bi ni mu mel nii, gis nga, yaa ma gën a xam dem ak ñiy dugg si ci marché bi daal. Mais bu dul loolu, pour nga am popularité def ko la lay dikkee problème quoi, ndax nit ki fooy nekk te amoo fa sa dàq fa sa wërsëg te doo ko gis, bu yàggee itam nit bu la bëggee def loo dara doo ko def. Te Ndakaaru ku ne xam na fi mu toll nii.
Lu ci dimbali ah yàgg moom kay, heure bu tawee nii dañuy fay ñu ŋàcc ba sonn, waaye bu tawee rek ndox mi ñëwaat, ndax amul canal. Bu amoon canal boo xam ne nag bu tawee ndox mi dem ci mu tane, ndax nu gis client nu mën a dimbali. Gis ngeen njaay mi nii, boo xoolee but ba but gisuñu kenn ku jënd ndax salte dong nag. Wasalaam.
Waaw, bu taxee day dem ba suñu tànk yi fii lay yem, dañuy xuus di dem. Ñun sax ñi côté bi Yàllaa ñi may san suuf si, bu dul loolu lu ñuy mel la ñuy melaat rek. Dañuy jàppale te Yàlla tax rek. Demba Fall moom jàmbaar la moom.
Ñoom nag ñu ngi wéy ba tey di artu autorités yi, di artu kilifa yi ngir ñu mën leen taxawu ci li nga xamante ne moo di seeni jafe-jafe, ndax ñoom lii doon na li nga xamante ne daanaka chaque at bu nawetee rek mbir mi noonu lañ koy dundee, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi lal ci kaw ndox mi.
Nu bëgg nag ku nu ci dimbali rek, li lay war a sóoli dimbali nu, utal nu canal boo xam ne bu ndox mi tawee sax mu mën cee dem lu bon bon, ndax nu gis client yi mën cee daan sunu doole, dimbali njaboot gi rek.
Sénégal nag war a dëgmal li nga xamante ne moo di JOJ. Médina nag doon quartier yi nga xamante ne daanaka dana dalal activité sportive ak travaux yi nga xamante ne mu ngi fay am. Mu doon li nga xamante ne ab laaj dañ koy samp jëm ci autorité yi, lii di nekkin bi nga xamante ne Médina, rue 19, rue 18, angle 20 ba ci marché ba, lii di occupation anarchique, rawatina assainissement bi nga xamante ni jamono ji mi ngi jur gàllankoor ci askan bi, rawatina Sénégal war a dalal àdduna, war a dalal Afrique jëm ci li nga xamante ni moo di JOJ. Nan lañ fas yéenee rek taxawoo li nga xamante ne moo di wàllum assainissement, rawatina li nga xamante ne moo di anarchie bi nga xamante ne nemmeeku nañ foofu ci marché bi.
Ñun amuñ fu ñuy jàpp, yaakaaruñ fan bu dul fii. Buñ fi jógee rek mooy torox nañ. Dañuy jàppale rek. Baaxul, rafetul, ñàkk sa pexe. Déggoo man la, ñàkk sa pexe pexe la rek. Xam nga boo amulee pexe fa nga dem toog si nga jaay, ndax nga mun a dundal sa jaboot yi. Amuñ benn pexe. Ku fi toog ku ne ñëwoo, dégg nga looy dundalee sa jaboot.
Nañu saa yu tawee rek jafe-jafe lay jural commerçant yi ak clients yi, rawatina yéen boor bi.
Waa, gis nga noonu la demee marché bi de mooy loolu. Fii moom Yàlla ji da di def bu tawee nii pour nga gis client sax problème lay doon. Te ndox mi dafay dem ba nga xam ne nii tuyau yi muy jaar nii dafay fees, dootoo xam nu mu fa demee noonu daal. Bagage yi jàmbur wala commerçant boo xamante ne nii day réele dara daal di ko wër, xamante doo ko gis. Xam nga muy mbir mu yéeme loolu moom xewul ci marché bi. Ñun ñi fi nekk ñëpp ay Baay Faal lañ, xam nga doon ay taalibe yoo xam ne tamit programme bu fi amee benn rek la ñuy doon. Doo gis kii jëm fii, kii jëm fee, non non, ñun ñëpp dañuy àndandoo boole li ñu am def, xam nga fexe ñaan Yàlla daal mu sotti, ndax loolu mooy gis-gisu doomu aadama bi ci àdduna bi.
Mais ndox mi yéen a ngi waxtaan ak mairie bi ak kilifay marché
bi. Yaa ma gën a xam buñ période bii ñu jógee màggal dootoo gis nit, tabaski dootoo gis nit, gàmmu ngay dëgmal, bu gàmmu jàllee da ngay dem décembre, te yaa ma gën a xam mois yi ñuy dugg nii yëpp dëkk bi dafay taxaw, te mooy loolu. Te fii xam rek maire bi moom mënuñu lépp, mën nañoo def lii waaye li ci des ñoom mënuñu ko. Il faut ñun ñi fi nekk toog fi di jaaykat ñooy def suñu cotisation, xam nga dajale ba mu bëri jënd suñuy palette teg affaire yooyu noonu, clients yi mën a ñëw jàll ak doomu aadama yi jaar di génn di. Waaw, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Parfois sax ñun ñooy dajale xaalis fii fay oto bi mu ñëw ba fii daal di vider ndox bi, ndox bi jeex dem yoonam. Te xam nga yaa ma gën a xam daal. Te bu dul loolu moom buñ ko defut man ndox mi mën na am 4 jours, 3 jours ba jëm 5 jours. Des fois da nga fay jaar nii boo amul mouchoir nii wala comme sarbet bu ndaw bi nga yor nii, boo ko tegul sa bakkan yow dootoo nooyi. Bilaay day metti lool, yaa ma gën a xam daal, yéeme na lool.